Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daal Moussa Sy Moussa Sy, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Lac de Guiers numéro 2, yal na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi, albarke Kayre, Yàlla na ko Yàlla génne. Di ñaanal képp koo xamante ni rek caabi de la féete ginnaaw, yal na la Yàlla indiwaat sa njaboot. Di ñaan Yàlla Tabaski bi ñu jëm, yal na Yàlla def poos ci suñu papa yi, ko ni ñu koy waxee rek, ñu am xar, ñu Tabaski si jàmm, génne ci, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim ak rek ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu ngi fii si Mbao, ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy champion di Saa Bokhol. Di nuyu nag ñi ma fi fekk ñëpp, macha Allah. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Tey moom daa daw, dama ko bëggoon a kii, dama ko bëggoon a sàcc, mais daa daw. Mais ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyuwaale ki nga xamante ne moom mooy tonton Lañang. Saa Bokhol, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Saa Bokhol, luy problème am? Saa Bokhol am na ci benn yoon bu mu nekkoon, mu jékki-jékki teggi tànkam. Problème am nag xamuñu lan la. Doudou Sané Caatu Yaraax, combat bu neex ak yeneen combat yoo xam ne ñoo nekk suñu kanam. Eumeu Sène Alioune Seye 2 wala Eumeu Sène ak kan ak kan ak kan ak kan ak kan, moom xam na li nga xam te moom mooy adversaire yi. Eumeu Sène ba tey changé na avis pour jël Franc. Loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Saa maa ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum Fatma, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di la jaar, di nuyu àdduna, di nuyu monde de la lutte ak képp kuy bëggee Saa Bokhol rek, di nuyu fi ma fekk nii muy waa Mbaaw gox ba. Maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama gaay yi ma àndal, ku ci mel ne Abdou Ndiaye, Moussa Ndoye, xam nga, ak papa ak sama mafia bi nekk si ginnaaw, sama booy yi xam ne fu ma dee, xam nga ni ñoo sonne fe. Sama booy yëpp ñu ngi nii taxaw sama ginnaaw. Vraiment ma leen di jaajëfal bu wér, vraiment di la bëgg bu wér, xam nga, di bëggee Eumeu Sène, di bëggee sama grand Max, xam nga, maa ngi bëggee bu baax maam Góor, sama grand Ablaye, maa ngi koy bëggee bu wér a wér, xam nga, mu nekk suma grand, nekk suma papa, nekk suma lépp. Vraiment ma gërëm suma nijaay bu baax a baax, di la siyaar bu wér.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, Saa Bokhol, ci lu mu nekk. Saa Bokhol, kon ni ma ko waxee, ba ngay débuté gis nañ ko ngay bëree ay combat yoo xamante ni macha Allah, dem ba benn instant boo xamante ni Saa Bokhol pour nit daan ko rek day yomb, du yomb. Saa Bokhol ñu dem ba benn instant mu taxaw, luy problème Saa Bokhol?
Waaw, mais Fatma, sant Yàlla rek, xam nga, julli sant suñu ñaari waajur bu baax. Adduna moom y a des hauts, y a des bas. Des fois àdduna mooy doxee noonu quoi, mais teewul Saa Bokhol lépp si lu mu war a nekk, muy entraînement, xam nga, muy lépp loo xam ne làmb da koy laaj rek, Saa Bokhol mi ngi ci. Amaana suñu borom moo dogalee ni ay mbiram, mais lépp lu mbër war a def wala lépp loo xam ne mbër da koy jamale kanam rek, man maa ngi ci tànk yooyu noonu. Des fois day neex, mais des fois day metti, mais soo gëmulee Yàlla tuuti rek, xam nga, da ngay caalit. Te man du ma góor boobu noonu, man góor bu dëgër laa, xam nga. Man lu ñëw rek dama koy sante suñu borom, xam ne suñu borom moo ma teg loolu noonu.
Mais saa bu nekkoon écurie Boy Sey ak saa bu nekk écurie Tay Shinger, am na différence?
Waaw, am na différence bu baax.
Léegi lan mooy différence bi?
Waaw, si lépp rek, ba ma rek ñu ma nekkaloon fee ay ñoom Baara, wax dëgg Yàlla maa leen sant di leen gërëm, nekkoon ay jàmbaar ñoo xamante ni nii mu nekk nit ku baax, koo xam ne ku bëgg Saa Bokhol ba léegi nii su ma amee combat dama koy expliquer, daf ma ciy conseil bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyuwaale king bu baax. Mais différence bi mooy esprit, différence bi mooy entraînement ak xam-xam bu doy. Nekkuma damaa balaamee ñoom sama fi ma jógee sax, mais Yàlla day maye, te lu mu maye da nga koy nangu. Fi ma nekk maa ngi fi gis sama bopp bu baax à 100%.
D'accord.
Waaw, maa ngi fi gis yokkute.
Maa ngi fay gis lépp loo xamante ni mbër da ko war a am rek, maa ngi ko fiy gis bu baax a baax.
D'accord, mais ba nga nekkee écurie Boy Sey, gis nañu sax daan bëri di daan, macha Allah, nekk ci performance am. Nga ñëw Tay Shinger, est-ce que nekkul ni le fait que ça gis nañ ko mook Eumeu Sène, complicité bi ñu am, le fait que nga nekk ci mbër mu mag par rapport ak fee, peut-être mbër mu mag nekk fa woon, yéen ak ñoom Boy Sey yéen a fa nekkoon doon bëree, mais est-ce que loolu tamit différence bi am foofu tuuti?
Non, même pas, amul benn différence. Wax dëgg Yàlla, fi ma nekk nii maa ngi fi gis sama bopp bu baax. Maa ngi fi, am naa fi ay combat, maa ngi fi bëri di daan. Pardon, am naa fi ay combat, maa ngi fi bëri di daan. Xam nga ñu may jàppale en 100 %. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ma war a am rek, mbër war koo am rek, vraiment wax dëgg Yàlla, amul lenn lu fi manqué, amul lenn lu fi manqué. Xanaa da nga naan kay lu gars yi di daw, yaay jàmbaar di sax di ragal jël avance bi kese la. Ah, mënoo ko, mënoo xam ragal la, mënoo xam tegg la, parce que def naa fi loo xamante ni am sama benn mbërëm boo xamante ni samay naataangoon ci làmb bu fi deful. Defu na fi li mu def naa fi 12 combats.
Ñaata victoire?
Am naa 10 victoire.
Defar nga.
Deux défaites kese la am ci làmb. Voilà, mais kon ñoom mën nu ma bañ ci làmb, mënul nekk. Waaw, mënul nekk.
Mais est-ce que tamit ça tamit booy coow yi ñu am, mobilisation bi ñuy def, xam nga booy yi macha Allah nag, seen wax ak seen yooyu, est-ce que tamit nekkul di foofu lañ la gën a dominer? Ndax gis nañ saa moom, wax dëgg Yàlla, il est toujours sérieux, franchement sérieux, discipliné, toog sa wax sax bariwul par rapport ak yeneen booy yi.
Waaw, mais xam nga ñeme média, ñeme entraînement da koo gën quoi.
Nga ni?
Ñeme média, ñeme entraînement da koo gën, xam fi nga jëm.
Ok.
Man dama ñeme lu may def, ñeme entraînement. Soo ñemee média di ratatati di wax, te soo demee digg bi doo ko confirmer, loolu amul sens. Da ngay lëlu, xam ñu gars yi dafa am benn wax ju am importance. Mbër da ngay lëlu màgg daan, loolu mag ñoo ko wax de, man waxuma ko de. Champion yi fi jaar ñoo ko wax, te ñu ko defee dunoo confirmer ci làmb. Man ci tànk yooyu laa ne, man ci ay loxo laa ne. Doon ma defal ma def, bàyyil ma bàyyi, mais booy ëpp nu ma coow, gën nu ma mën a mobiliser. Gisoo jàmbaar yi nekk sama ginnaaw, xanaa fi ma jógee ma jóg ànd ak man, man namu ma dara. Mais comme yeneen gars yow des fois mooy wóolu bëri interview laa bëgg ma dagg, man la noo xaaral. Tey ba ma woowee man la ñëw la, yow sama lépp nga loo, même sama gars yi suñu bañee sama dama lay woo yow nga ñëw uniquement, parce que maa yor dafa yàgg demal depuis xale. Xam nga fa may waxee, mais du question ay coow wala ay ñàkk a dew si média bi. Mbër da ngay lëlu màgg daan, te man ci tànk yooyu laa nekk. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla, li ma am ci làmb dama koy jël. Sama cër mi ngi ci làmb, dama koy jël par force.
Looy wax ni?
Tegu suma loxo.
Koy da nga jàpp ni booy dañ la ragal, sérieux?
Dul ma ragal fan ma loolu du nga ko wax te dee, maanaam wax ji du nga ko laax-laaxal, du booy du ma ragal, ñemewul ma.
Comme ñan ñoo la ñemewul?
Bëri na.
Ñan, comme ñan?
Limoon naa leen, limoon naa fi, dama fi nekk di lim di ko limaat day Ñoom ko sax ñoo fi nekk mbër.
Comme ñan?
Barki Seydina Mohamed.
Mais am na génération bu nekk.
Télé laay Télé laay waxee, génération bi ngay gis nii, kenn ku ne jox seet na ko jox sama avance mu delloo.
Mais non, bi nekk si kaw instant bi nag.
Première Première fois du ma tuddoon naa turam di tuddaat, mais jarul ma koy tuddaat, muy Talfa. Staffam ci boppam laa dajeeg esat, ñu ne duñ la jox Talfa mi nga koy gaañ. Barki Seydina Mohamed.
Gamer bi ngay waxal.
Seen waa gàlle ñoom, seen waa staff laa dajeeg esat, ñu ne ma duñ la jox booy bi nga koy gaañ.
Gamer bi.
Waaw.
Gamer bi nga wax de.
Ban gamer?
Ki nga xam te ne game bu mu fekk game.
Man loolu daa daw sama yaram, ay gamer yii nii nii moom loolu dawul sama yaram de gain.
Seen du la dugal ci Talfa de.
Fatma. Dof bi ngay waxal bu tàng bi, bu xaat bi. Man waxuma sax ay Talfa, mais dëj dëbb gi nekk foofu noonu biir parcelle di wax di wax rek. Ba di wax Bay bëgg muy Franc.
Ban dëj dëbb? Yaa ko tudd de.
Maa koy tudd kay, lu tax ma ko tudd? Yow amul importance nga koy tudd parce que mbër la, mooy mbër. Ay lamb, est-ce que yéen a ngi koy seetaan bu baax? Ay combat Franc yi muy bëree, yéen a ngi koy suivre bu baax?
Waaw.
Day yooru.
Franc.
Mbër buy yooru la.
Ah, boo mënee bëree nag, loo fay nekk nag di def ay.
Mbër buy yoonu la. Mbër soo mën a ñemee li nga def, da ngay taxaw samp jaaga gi di jaxaat.
Yow da nga jàppale samp du samp.
Mosul samp jaaga, day yooru rek jàpp dem sa dem yoonam. Ba muy bëreeg Bombardier sax noonu la bëree.
Ayo.
Par rapport comme Reug Reug nu mu bëreeg Bombardier, jël temps am benn ber par benn, jàpp ko daan ko nànk dem yoonam. Moom dafa nekk di parax parax, jéemul sax taxaw combat bi, tapet, ragal ay coup, du gis coup faa di tapet. Esa laa ko fekk ay boy ndaw ñoo ko tënk.
Mbër bu amul defet nga tapet.
Dama dimbala mbër bu amul defet, loolu doy dara. Gars yi xam nañu deri de, barki leer Alxuraan. Franc su ma géewloon maa ngi moom, ngeen xam ne du dërëm.
Looy wax ni? Bàyyi sa yi ngay wax nag.
Waaw waaye naa ngeen jàpp genre mbër yoo xamante ni nekk biir ruxam boobu, biir parcelle googu noonu di wax, te maa ngi moom sax dem maintenant jeex na. Suñu dajee si làmb ji du yomb.
Looy wax ni?
Barki leer Alxuraan, fu ñu dajee maa ngi moom ci làmb ji du yomb.
Ah mais déedéet, yow nag saa bokkal xanaa nag lu mu ñëw sa keppaar.
Non, du question ñëw sama keppaar sax, dama ko bëgg a xamal boppam rek. Def fi dara ci làmb. Gars yi gën a tàng, Alioune Seye 2 ngay gis nii, moo gën a tàng ci làmb, gën koo biree ci làmb. Dafa def parcours, lijjanti ko ba ñëw génn.
Def ay jaloor ci làmb, yàgg ci làmb, mu nekkoon ak yeneen grand frère am, Yàlla nanguwut. Mu ñëw ramper forcé, ñëw taxaw ci digg géew bi. Tey Yàlla suñu borom mayaat ko lii, moo gën a prouvé fuuf Franc. Eumeu Sène su naree may Franc sens, man ko dama koy bàyyi nga dama nga may Alioune Seye, Alioune Seye, Alioune Seye.
Mais nag est-ce que nekkul tamit Franc peut-être ci làmb la nekk, ci làmb lay waxee? Dafa mel ni Franc daf leen a atteindre.
Non, man atteindre ma ci dara. Xanaa gars yi la entraîné, mais man mënu ma atteindre ci lenn. Làmb la nu mu coowee ak foofu noonu la coow bi jóg. Plein droit man ma waxanteeg moom, parce que sama leader lay waxal. Te sama leader ku ko tudd mën nga, ku ko laal mën nga laal.
Kon Franc, kon léegi yow nag nga ko mu laale yow pare bala mu laale.
Oh, dina ñëw ci man, ma defaral ko lu tar avant muy laal gan gi.
Yow ñeme nga Franc tamit.
Lan laay ragal ci moom? Xanaa du góor mooy góor. Man su ma naree xool benn mbër di ko am lu mu koy tiit nii rek, damay tekki xool leneen. Dem géej maare ji.
Mais moo ko seen nag séeréer nag, lan moo tax bëggoo leen mu bëre?
Dara. Barki leer Alxuraan, billaahi wallaahi taalaahi, ku deeg sa bàmmeel. Gis nga bu ñu paree Sa Thiès ba avant ñu paree Sa Thiès, mbër ñaari cité, ñaari mbër la cité, Franc ak Sa Thiès. Mu ne ñaari boy dama leen cité comme bu muy départ ci làmb, bu mu naan ñaari boy nekk fi ci biir làmb ji, ñaari soosé nu mu leen jox ma defaral leen. Loolu la programmé woon ci Franc. Bu mu naan Balla Gaye, Balla Gaye Lac de Guiers laa soxla, loolu la programmé Franc ni Franc ak Sa Thiès. Sa Thiès laa njëkkee, mujjee Franc, tëjee Franc. Ñun jour bu amu seen daanee, 3 jours ñu ci teg, xam nga 2 jours dem salle entraîné ji, 2 jours ah ñu ci teg dem entraîné ji. La Ndiaye mi ngi woon filmé sax, mi ngi moo doon filmé jour boobu noonu. Franc mbër su koy ragal, su koy bàyyi xel ci lan la koy bàyyi xel ci làmb lan? Du titre bu baax, du dara. Mbër dafa ragal lépp téye ko ci loxoom, muy roi des arènes, lu gën a nit ñi gën a soxla ak drapeau. Non.
Nekk deux fois
champion d'Afrique, waaw, champion bindi coow li fa nii deux fois.
Nekk Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique deux fois.
Deux fois, te moom sax nekkul champion d'Afrique.
Gars yi nag ñoo xarañ nag tey, fexe nañ ba génne affaire.
Non, fii dara mënu fi nëbbu, mais fii Sénégal amul leen lu fi mën a nëbbu, parce que fii archive yi dara yàggu fi. Amul lu fi mën a nëbbu fii nii, fii lu fi nëbbu day feeñ.
Mais yéen xamoo woo leen ne nag.
Bañ a xam.
Xamoon ngeen ne Eumeu Sène champion.
Mbër wax na ko benn avant depuis kañ. Médaille mi ngi fii ci kaw ci kër gi. Am na noonu dama la koy wàccale, war la ko tegal la fii lépp, war la ko, te loolu amul sax sens, loolu du débat bi. Parce que loolu du débat bi. Xam nga débat bi mooy lan? Mbër lu mu fi def, loolu ay deuxième la. Mbër lu mu def ci mbapat fii nii ci àdduna bi lépp, gars yi xam nañu ko bu baax.
Franc nee na bu ko mbër jëloon da koy fële.
Parcours yi muy def ci mbapat ci ay jamonom moom waxuma de, mais ñoo xamante ni xamuñu sax mbër. Ñoo ma doon wax ay parcours yi mu doon def, téye woon mbapat ci loxam. Franc sax fekku ci Franc mi. Yow Franc koo xamante ni Reug Reug fu mu ko fekk waydu loo ko, yeneen mbër yi fu mu fekk du neexle, mais mbër doon téye làmbam ci loxom. Génération am amul kenn ku ko mënoon waydu loo ci mbapat, téye ko ci loxom carrément. Serigne Ndiaye moo ko jour bu mu bëree daan 2 jours suñu teg, xam nga si ëllëg si la dem Serigne Ndiaye waydu loo ko. Làmb noonu la, da ngay bëri di daan tey, suba nu daan la.
Mais kon da nga jàpp ni ni mu communiqué moo baaxul. Loolu moo Mais fan moo la.
ci lu mu communiqué. Man sax d'accord naa benn côté sax nga ñëw, xam nga, xumbal yëngal bëgg combat bi quoi, ni damaa bëgg a bëri diw, xam nga, xaw a tàngal noonu, mais avec respect, parce que fii nii pour nga mën a nekk benn champion, pour nga mën a reconnaître champion, foog nga nangul champion champion. Loolu mooy esprit de champion quoi. Vainqueur noonu nga war a mel. Yow sa liggéey bii nga nekk, su ma la ko bëggee reconnaître, foog ma nangu la ko yow. Maanaam foog ma nangu man yow li nga doon, man ma mën a nangu sama bos, parce que li nga doon nii moom laa bëgg a doon ëllëg. Franc lu Eumeu Sène doon moom la bëgg a doon ëllëg, mu neex ko ak mu naqari ko, moom la bëgg a doon ëllëg, n'est-ce pas? Kon da ngay nit da nga respecté, jox ko cër. Joxe cër du wàññi cër dara. Su doon wàññi cër kon cër yëpp jeex.
Mais pour yow manque de respect bi fan la? Ndax nee na ko ñëwul ñu bëre, dem na ko nekk ko champion d'Afrique. Mais tey mu am benn wax joo xamante ne ñu gis dafa mel daf leen a xaw a métti, lim ne nañ fi génne roi des arènes boo xamante ne day am defet soo koy nekk roi. Dafa mel ne boobu ba mu ko xew.
Moom na bàyyi ba balaa muy wax loolu noonu. Wolof Njaay naan ku jéggul dex waru reetaan kuy lab. Moom yeggagul de, day door a commencé Franc. Waaw, moom yeggagul de, day door a commencé. Na bàyyi ba fu gars yi jaar, moom mu jaar fa ba pare.
Fi mu jaar.
Mais ba toog ba bàyyi làmb toog si de xool moom lu mu def, parcours yu mu def ak grand yi parcours yu mu def foofu, su ko neexee mën a wax loolu. Moom loolu du waxam heure instant bi nii. Non, nekkul communication am. Balaa ngay naam da ngay fekk nga nekk fa. Moom pareegut, commencé gul sax bay pare.
Mais est-ce que tamit lépp teg ko ci wàllum sport tamit?
Non, ci wàllum sport d'accord, mais sport xam nga luy sport? Xam nga sport mooy lan? Sport mooy respect. Nga nekk sportif, foo nga am cër. Sportif da ngay war a joxe cër. Entraînement pour toj sa xol moom, lu métti lu ñëw nga mën koo tenir, xam noo koy gérer. Morom sportif boo bëgg, boo gis da nga koy bëgg, ndax sportif bi nga doon. Sa xol, maam sa xol mooy leer, da nga koy bëgg par force, parce que sportif bi nga doon, parce que sa morom sportif la, sa nawle la, moo lay may xaalis, yaa koy may xaalis.
Mais soo ko ŋaaññee rek, sa bopp nga xas. Loo ko wax sa bopp nga ko wax, parce que sportif la comme yow, yéen a bokk game bi. Kon lépp loo gis rek dafa war a nice. Su nekkoon sportif dëgg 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 dëgg, comme ni mu communiqué noonu du ko communiqué. Waaye fii gars yi dañuy Reug Reug day wax ba gars yi des fois ñu naan ko ay Reug Reug nangam ak nangam, pourtant day communiqué bien. Te si contrat rek la koy teg. Te même suy waxante ak yow sax, muy bëre ak Bombardier, gis nu mu bëre communiqué ak Bombardier, communication bu rafet la communiqué foofu ak Bombardier. Te suñu doyen nga, suñu grand nga, suñu lépp nga. Mais loolu wax ju rafet la. Te teewul bu mu dajeeg Bombardier dikk lu mu ko wan, dafa ñëw bëre ak moom, jàpp ko, daan ko, seet leneen.
Franc tamit daa communiqué bu rafet ak ci Bombardier.
Noonu la communiqué. Franc, Bombardier ñii nag day rëccu nu mu bëree, nu mu ko mayee sens. Man loolu lu ma wóor la.
Kon da nga jàpp ne bu continuer di communiquer nii, mag ñi duñ ko may
Non, même man mag ñi mën koo bañ a may sens, mën nañu koo may sens, mais dama bëgg mu am respect ci ay morom sportif am rek, toujours si loolu kese la.
Da nga jàpp ne amul respect.
Amul respect. Amul respect ci morom sportif. Ñu ko dàq tàngal ci làmb ji ñoo fi nekk. Balla Gaye, Modou Lo. Modou Lo ay temps lu mu ko doon wax. Balla Gaye ay temps lu mu ko doon wax. Da nga gis mu dépassé benn mbër. Mosu leen dépassé si contrat, lépp si contrat la koy teg. Te teew du ñuy téye làmb yëngal ko ay Siteu. Te du ñuy tàngal làmb, làmb day neex, day am ampleur. Mais du nii ñuy wutee ampleur, du nii ñuy wutee buzz.
Da nga jàpp ne
Non, dafa juum. Noonu ngaaka bu dugg ci làmb la rek. Beneen ngaaka la boo dafa ñëw dugg ci biir, juux ci biir gars yi rek. Suñu borom xam nga wasalee ko rek muy daan. Mais nandul lu bëri quoi. Soo xoolee ci communication nga xam ne kii nii mooy loolu noonu.
Ay champion la fi daan nag, champion.
Ak ma ko nangul lu mu def. Barki Seydina, xam naa ne bu baax ay champion la fi daan. Parce que su ma ŋàññee champion yooyu noonu rek, su ma ko waxee dara rek damay ŋàññee champion yooyu noonu. Te ñooñu ay ndaanaan lu da leen jàpp daan leen. Mais pour nga mën a nekk champion, foog nga nangu yi tamit yeneen champion yi.
Franc da ngeen koo croire.
Su ko amoo seen courage sax, man maa koy croire, da koy croire par force, waaw.
Te ñeneen ñi ngeen.
Yeneen booy yu mën a may sens yu nekk ci làmb ji fii nii du jeex, barki Seydina Mohamed. Meneen booy yoo xamante ni ay champion ñu ngi ci làmb ji, mën a may kooku sens. Am seen sens.
Mais Eumeu Sène ak Alioune Seye 2, validé nga ko?
Kan?
Validé nga ko.
Eumeu Sène ak kan?
Alioune Seye 2.
Barki Rasulaay, validé naa ko. Combat bu neex lay doon, parce que Alioune Seye bëreekat la, Eumeu Sène bëreekat la. Làmb ji ku ko da ngay am combat bu neex. Man yéene naa ko mu bëreeg Eumeu Sène, parce que respect bi muy wane, fu mu gis mbër, cër gu mu koy jox, ak guy gi tamit aussi. Waaw, ak guy gi ak yeneen mbër yu fi nekk, comme mbër nu mu koy limee rek, yeneen champion yu fi nekk, am naa yéene mu may leen sens. Ay Quench yëpp ay champion lañu, ay mbër yu dégg daal lañu. Ba tey champion la, mbër mën na koo may sens. Parce que Seydina Mohamed, loolu dara sport la, mais sport avec respect ci doomu aadama, waaw.
D'accord, mais Sa Bokhol, ñu gis dafa am benn changement boobu ci Sa Bokhol. Sa Bokhol dafa dem ba imiter Eumeu Sène. Loolu ñëpp dañ koy wax ci côté colin, ci côté waxin, ci côté lépp. Nee na ni ki soo ko bëggee, léppam dafa lay neex, mais ñu gis dañoo dem ba ko imiter ko ci lépp, ah macha Allah.
Waaw, mais nit moom du question sax imiter, mais soo nekkee ak ñoo xamante ni, soo nekkee koo xamante ni maanaam nit ku baax koo xamante ni maanaam lépp lu mu am da la koy yéene. Kooku man jaratu may roy feneen ci àdduna. Man su ma roy Eumeu Sène, kan laay roy? Man li ma soxla ci mbër lépp mi ngi ci moom. Li ma soxla ci mbër lépp mi ngi ci moom. Am ci xam-xam bi, ci wàllu liggéey bi, ci wàllu conseil bi, lépp mi ngi ci moom vraiment. Kon soxla jarul may xool keneen, di waxante keneen, di waxante beneen mbër. Mais nag naa nangul gaa yëpp seen champion. Mais ki ma nekkal, man gëm naa ne moo dàq bëre ci làmb ji, gëm naa ne moo fi mën, gëm naa ne moo ëpp xam-xam. Am naa ci plein droit parce que moom laa nekkal. Dama war a jël lépp jox ko ko.
Te boo déggee Eumeu Sène parfois dafa bari coow, day coow ak kii, coow ak kii, dafa mel ne comme si c'était que ni Sa Bokhol mi ko xam nekk ak moom kii la différence.
Waaw, mais aduna soo si nekkee, suñu waxul ci yow sax, xoolaatal sa bopp, est-ce que suñu borom mu ngi lay bàyyi xel?
Ama bari na soo.
Eumeu Sène du sax sigi xool nit ak am kersa ci doomu aadama. Man lu mu nekk sama gaan, barki Rasulaay, lu mu nekk sama gaan, ñuy toog di mbalak, di fóot, def lépp, billaa du ma sax sigi xool. Dafa am ci man kersa. Te du ma ko waxee beneen affaire da koy def, te ma gën a tuuti gars yu muy àndal ñoom ñëpp, mais li ma ko wax da koy def, ak ko joxee cër. Man nag du ma wax tey suba ma xalab. Suñu bandi woon tey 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 jii, li ma waxoon ci moom tey dama koy waxaat, parce que li ma gëm laa lay wax. Soxalu ma lem, soxalu ma dara, li ma gëm ci moom laa lay expliqué.
Suñu bàyyante woon tey tey tey, barki Rosa, suba su ma jëlee interview, li ma la wax ni moom laa lay waxaat, parce que mënoo wax tàggat nit tey xas ko suba. Man du ma genre boobu noonu. Comme ça ma tàggale tey, nga jox ma xaalis, nga jox ma laaj benn affaire, joxoo ma ko, wala am problème, ma lay xas suba ndax lu ñu jotee ma ak yow. Non, non, kon yow gëmoo li kon li la seet si moom nekkul lu dëggu. Man du ma genre boobu. Man li ma wax ci yow rek, lu ma ko gis yow moo tax ma wax ko, voilà.
Fi may jeexale ak yow, noo gisee combat yi, ah, combat yi nekk suñu kanam?
Mais combat yi vraiment kontaan ci bu baax. Mu nekk année boo xam ne année bu neex la, wax dëgg Yàlla. Mu nekk nag année surprise. Xam ndax gars yi ñu ngi ciy bàyyi xel. Année surprise la. Ñun joxoon favori ñëw ba daanu. Ba ci Eumeu Sène ak Tapha Tine. Tapha Tine, Eumeu Sène, Tapha Tine. Barke Seydina Mohamed, surprise la si ñun. Mosu noonu tëdd sax ba xalaat ni Eumeu Sène, Tapha Tine day daan Eumeu Sène. Xeetu physique bi, xeetu liggéey yëpp, barke Seydina Mohamed, mosuñu ko xalaat. Ñu ñëw ak Sa Thiès, ñu yaakaar ne ñun pour ñun lee lu fa jaaral loolu noonu rek, ñu jël Sa Thiès, gars yi jàpp ni Sa Thiès day jàpp Eumeu Sène daan ko. Ma ngi nuyu mention spéciale, nit ku baax Sa Thiès. Billaay, esaat nu daje esaat, mu génn ci biir nit ñi, génn génn fekk ma fu ma taxaw, mu ñëw nuyu ma. Joxe cër la, billaahi. Non, ku joxe cër la, nit ku joxe cër mooy Sa Thiès. Ma koy ñaanal carrière bu baax, carrière boo xamante ni tey tey lu mu bëgg ci làmb moo xam suñu borom defal ko. Wax dëgg Yàlla, may kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Loolu moo defal lu rëy li ci man. Amaana mënoon na ci bañ a fekk ñuy bëri nun, daan na leen, daan na ma, mais da ngay xool xam ni moom du ranking quoi. Waaw, xool bu set la yor. Mais combat la rek, mu nekk ñaari ñaari champion, ñaari jàmbaar yu war a bëre ji, war a wuti. Kenn ku si nekk xam nga nga entraîné na ñibbisi, mu gis ay physique yu baax, mu nekk làmbu coow. Vraiment mu nekk làmbu jam ampleur. Làmbu jooju moom, wax dëgg Yàlla, bés boobu bés bu neex la. Di ñaanal, xam nga, di ñaan Yàlla nu àgg ci ak jàmm rek, que le meilleur gagne.
D'accord, am na favori?
Pour man amul favori. Ci man, ci li ma yaakaar, amul benn favori. Ku nekk mën nga daan sa morom. Ren rek làmb ji, làmb yi fi xew yëpp war na leen yéen ñoom ci làmb. Làmb amul favori. Waaw, xam nga mooy favori, ku daan ki mooy favori.
Fi may jeexal ak yow mooy Doudou Sané. Noo gisee instant bi, macha Allah, mu def benn performance bu extraordinaire ci li nga xam te ne moom mooy ci claf bi, war a bëri final bi, mais toujours sans adversaire. Ya Caatu Yaraax la doon a bëre, te ñun ñëpp dégg nañ Caatu Yaraax li mu wax.
Waaw, mais man Caatu Yaraax du man bu Doudou Sané, man su may wax si moom laay wax, parce que Doudou Sané, wax dëgg Yàlla, ren gis nga ko mu dem ba pare di ndax dafa bàyyi uniquement pour calaf bi. Doudou Sané, gars yi sax du seen morom. Ma nekkul di ma bokk ak moom écurie moo tax de. Kooku champion la, dar la, garmi la. Xam nga su bàyyee affaire am yëpp ñëw samp jaaga bi final, benn final, Caatu Yaraax waroon ñëw bëree loolu noonu mu jeex. Comme ni Doudou Sané waxoon ko rek, waroon na ci mën a xool sax au moins promoteur bi, xam nga mooy yu mu débarqué noonu ñëw ndax combat am mën na ci xool loolu noonu ak ci problème yu mu jógee nii, xam nga, ak ay famille yeeg dëj bi mu am ak yooyu noonu, xam nga nu xool ci loolu rek ñëw bëree bés bi, rafetal taral bés bi, ñëw bëree ko. Doudou Sané mu nekk champion boo xamante ni bu validé su dul ñii muy ñeneen, parce que lu bëri mi ngi koy xaar ci kanamam ñu dul ñii nii. Champion la, der la, jàmbaar la, bañkat la, waaw. Te lu mu wane ni lu ndaw la, am na yeneen yu gën a pire yu muy wane waat yu dul yii nii, waaw, yu des, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax Moussa Bokhar, mu nekk koo xamante ne kon ni mu ko waxee rek, petit ba grand la. Mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku baax, boo ko xamee ba tey yàgg na ay ati at. Boobu sax su ma juumul dugguma si métier bi. Mu nekk koo xamante ne mën naa ñoo yarandoo, nit ku baax, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Di nuyu nag ku baax a baax a baax ki nga xamante ne ndeysaan nu mu tudd sax, sama xarit bi Fallou, ah, Fallou Dioum, ah, mu nekk koo xamante ne macha Allah verre venant yi lay jaay, mu commandé ñu ko depuis Espagne. Mu nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla daf ñu ci réseaux sociaux yi lañ xamee. Franchement mu nekk nit ku baax, ñëw taal otoom ñëw ba ci suñu bureau, ñëw indil ma ko, ne ma am man maa la ko jox, dama lay suivre. Mu nekk loo xamante ne lu rëy la ci man. Di ko ñaanal jàmm rek moom Fallou Dioum, place yi gën a yokk ci barke yonent bi, xéwal gu yokku. Place bi nag incha Allah buñ koy inauguré ñu nag Kewel Info, pourquoi pas, ndax nit boo defaree teraanga rek ko. Mais en tout cas dina wax Fallou, franchement kontaan naa bu baax a baax a baax ci verre yi. Dinaa ko takk nag ndax fi ma nekk dafa am contre jour, te xam nga bu la nit defaree teraanga da nga koy def mu rafet pour gars yi apprécier. Mais en tout cas Fallou, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Verre yaa ngi nii, macha Allah, ay original la, gis nga mi ngi nii tuwaane, ay verre original mi ngi nii. Fallou Dioum sama xarit bi, di la jaajëfalaat bu baax a baax. Mooy ki nga xam te ne tey ñi ñuy accompagner muy sama xarit bi Diop Cak Cak bu caatu Daouda Fall. Mu nekk xale boo xam te ne moom macha Allah day daw rek amul arrêt.
Papay bébé Fatou ak kan sax, keneen ki nu mu tudd sax, ak keneen ki mu àndal, xaw ma turam, mais en tout cas ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di bëggewaat waa Mbaabu yëpp, di wax lan ngay tàggatoo.
Sama boy, wax ak ñoom.
Ah, daam loo ci sànni?
Waaw.
Yow loo takk nii yow?
Waaw, peinture la, maa ngi doog a jóge sànce nii. Ba man salaamaaleykum, maa ngi tudd Habib, maa ngi dëkk fii quoi. Saa suñu grand la quoi. Waaw, ak ñoom mbër ñooñu ñoo yàgg a nekk fii si koñ bi quoi. Ñun lay àndal sa jour, ñooy defandoo lépp, ñooy yendandoo, ñooy toogandoo fii naag maa bi yëpp. Suñu gaañ la, maa amul benn problème daal. Ñun moom waaw, lii lancé waat rek mooy lii booy di wax rek. Diène Kairé nañu may chance quoi. Diène Kairé su bañee nañu may chance, ñun ñu jox ko bombu kalaate bi. Bombu kalaate bi dal ko. Gars yi day zembere, ay zembere yooyu noonu. Ñun zembere yooyu doxuñu si de. Ñun bombu kalaate bi mooy dal. Fii dëkk
bu ñu teg, bu ñu teggi Diop 2.
Diop 2.
Ñu mee ñëw, waaw.
Diop 2 borom seew eh. Xool ñu eh.
Jackson yëpp nañ ñëw.
Diop 2, xool ñu, xool ñu bu baax. Fii bombu kalaate bi mooy daw. Fii amul ay zembere yooyu noonu. Barki borom daaru. Bombu kalaate bi la eh.
Talfa dañ dem ba stade sëfal ko muy ruux. Barki alxuraan karim, vidéo yaa ngi fii si TikTok bi, moo ngi fépp. Billaay wallaay, na ñëw ñu bëre Talfa.
Booy ragal nañu jël. Nañu may chance, may lañu chance ñu bëre.
Acca, merci.
Lamba lañ am.
Merci.
Bilaay, ñu leen jaajëfal.
Sa gars yi ne leen ñu kii, ah, daam lu mu ci yokk.
Waaw, man kii laay waxal quoi. Maa ngi wax ak waa Parcelle. Waa Parcelle laay waxal. Ku ci mel ne ay góor a mbaxal yi nii, xam nga. Nañu xoolaat seen communication. Modou Lo mooy leader Parcelle te ku nekk gis na nu muy waxee. Man Parcelle benn mbër laa fa muy Petit Lo. Ñi ci des ñëpp mooy loolu, xam nga Talfa sama gain la. Mais ñoom nañ xoolaat seen communication quoi, parce que mën na leen xañ lu bëree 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 bëri. Macha Allah, mën nañ bëree, am nañ coow et tout, mais communication mën na la yàqal lu bëri. Lac de Guiers, gis nga carrière am nu mu demee. Da ngay dem ba benn mbër du sawarati bëri ak yow. Ñi ngi wax Gris Bordeaux, Gris Bordeaux mën na pare sax ne du bëri ak Franc, parce que déjà gis ay mbir quoi. Nañ arrêté seen communication yi, wax dañ koy rafetal. Nit lu mu fi def ba pare, ñoom mënuñu koo changer, mënuñu koo changer. Donc nañ xoolaat seen communication. Mën nga jaay sa lamb, mën nga tooñ et tout. Balla Gaye, gis naa mu naan Balla Gaye noonu lay def mbëri, mais Balla Gaye balaa mu doon def mbëri noonu day fekk seen contrat taxaw. Mais seen contrat tant que taxawagul day meebu di xam nga wax ak yow ci njekk ak teraanga. Mais gars yi dañuy ñëw bëgg a ñëw ne yow defoo fi dara, xam nga. Moo tax ji nga Yàlla suñu borom du nangu nit kuy suufeel nit. Franc da doon suufeel Eumeu Sène naan Eumeu Sène nekkul champion d'Afrique, man maa champion d'Afrique. Yàlla atte na. Gis nga ki leen génn atte leen te mbër léegi gisoo mbër nekk fii di ci fëgg dënn wala dara. Nañ xoolaat seen communication nànk-nànk rek, nànk-nànk rek, méttiwul quoi. Jaajëf.
Fatma, di la santaat rek, xam nga, di la gërëm bu baax, xam nga. Di gërëm fi ma fekk nii waa Mbaaw gox ba, xam nga. Di gërëm waa Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, di gërëm waa Kër Massar bu baax, waa Pikine, di gërëm waa Boxal, Dagana, Gaay, Njaareem ba gëm Yàlla. Fàtte ma la ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa leen di bëgg, xam nga. Sant suma yaay bu baax a baax a baax a baax, suma yaay ndeysaan, mère bu dëgër, maa leen di ziar bu wér a wér, billaay sama yaay. Xam nga fi ma waxee, gërëm sama pap bu baax, xam nga, di gërëm Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile, mu nekk suma xarit, nekk suma lépp, di gërëm Kër Massar bu baax, sama gars yi nekk foofu di jaay téléphone yëpp, bàyyi ma kenn, cat ba cat. Waa 100 mètres tamit maa ngi leen di bëgg bi wax 100 mètres, Samor 27, 23, une ba 50 sax, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, xam nga. Vraiment maa ngi gërëm fii nii Grand Laay def sport, maa ngi gërëm bu wér a wér, wax dëgg Yàlla. Di gërëm waa Mbaaw yëpp, ba sama gars yi way football ndool fii nii, maa leen di bëgg bu wér, xam nga, waa tefes gi maa leen di bëgg bu wér. Sa Moussa Ndoye sama copain mooy def tefes gi, maa ngi koy ziar bu wér. Chaque samedi ak dimanche fii la yore ay yore plage di def kii nii quoi, comment se dirait, day def lakk jën, xam nga, yëpp lay jaay, ah, yëpp lay jaay. Vraiment di ko remercier bu wér, di remercier tamit papa encore une fois ak sama gars yi ma fekk ndool fii. Vraiment ma leen di remercier bu wér wér. Sama grand suma lépp muy Ablaye, ma koy bëggee vraiment, di sonn ci man trop. Chaque instant day xuloo sax ba sonn, maa moom des fois dañuy xuloo, ku nekk dem sa yoon, mais après suñu gisante waatee ba waxtaan rek ñuy jubawaat. Mu nekk grand bu ñàkk ki ñaan, sama grand Seyni Gaye, sama mag Ousey, sama mag Malick. Gërëm fan si club Saa Boxal yëpp, maa leen di bëggee bu wér a wér. Vraiment ama seen fay. Fan si club képp kuy bëggee Saa Boxal rek, man saa maa ngi lay bëggee bu wér. Xam nga ay Seex Bindu Jugo, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, ak Maysa Mbaye, ñoom ñëpp maa leen di siyaar vraiment, di la bëggee bu wér yow Fatma. Wasalaam.
Ino kaynak.